La ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah. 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 Borom baax la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Sëñ bi Mbàkke, Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moo jottali cant yu bàyyi ko sëñ Cheikh Jëmb ñëw ci yow, waaye jaar ko ci rakkam yi Serigne Saliou Fall.
Ñu ngi nuyu sëñ bi di ko siyaare.
Nee Serigne Cheikh Jëmb Fall mi ngi lay nuyu ca di la siyaare.
Ñaan suñu borom yàggal ko fi.
Nee mi ngi ñaan suñu borom mu yokk sa dund gi ca dolli sa wér gi.
Ndax taxawaay bi ci yoon wi ñëpp a ko rafetlu.
Ndax sa taxawaay ci yoon wi ñëpp a ko rafetlu.
Sa taxawaay ci lislaam bi ñëpp a ko rafetlu.
Nee na sa taxawaay ci lislaam it ñëpp a ko rafetlu.
Kon nag ñun noo ngi sàkku.
Nee kon ñun ñoo ngi sàkku.
Ñaanal Serigne Cheikh Jëmb.
Nga dollee ñaanal sa taalibe, sa murit ba, Serigne Cheikh Fall Jëmb.
Moom soxlawul dara ci àdduna lu dul liggéeyal la.
Ndax moom day ak bëggam lenn rek la ci àdduna, muy liggéeyal la.
La maamam defoon rek, bëggul lu dul sëriñam ba di Serigne Touba, loolu rek moo ne ci moom.
Nee na la maamam ji defoon, amul genn bëgg gudul Serigne Touba, moom rek a nekk Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Kon nag noo ngi ñaan ci sa barke Mbàkke.
Nee kon ñi nga ñaan ci sa barke Mbàkke.
Nga ñaanal ko ba mu yàgg fi te wér.
Nga ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mu gën fee yàgg lool ci suñu borom dolli ak wéram.
Ànd ak dongam yi bëgg a liggéeyal Cheikh Ibra.
Ànd ak dongam yii bëgg a liggéeyal Cheikh Ibra Fall.
Bootu ci ginnaawam.
Nee bootu ci ginnaawam.
Di rakk.
Nee na di rakk.
Di taalibe.
Di taalibe.
Di doom.
Di doom.
Nga ñaanal leen.
Nga doon leen a ñaanal.
Ba ñu mën laa liggéeyal.
Ban mën laa liggéeyal.
Amu ci jenn yitte nag.
Amul jenn yitte.
Wala genn bëgg.
Wala genn bëgg.
Lu dul fas la yéene liggéeyal rek.
Gudul fas la yéene liggéeyal.
Loolu sëriñ bi bëggoon.
Loolu la sëriñ bi bëggoon.
Nga ñaanal ko ci.
Nga ñaanal ko ci.
Ba mën a am.
Ba mën a am Mbàkke.
Te bir na ko ni.
Te wóor na ko ni.
Loolu mën nga ko.
Loolu Mbàkke mën nga ko.
Ginnaaw bu loolu wéyee nag.
Nee ginnaaw bu loolu wéyee.
Noo ngi sàkku ci mboolem murit bu fi ne.
Noo ngi sàkku nag ci mboolem murit bu fi nekk.
Te bokk ci Cheikh Ibra.
Te nga bokk ci Cheikh Ibra Fall.
Nga ñaan ci darajey Cheikh Ibra.
Nga ñaan ci darajey Cheikh Ibra Fall.
Sëñ Muntaxa yàgg fi.
Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom gën ko fay yàggal.
Te ànd ak wér.
Tam ànd ak wér.
Loolu ñaan naa ko murit ñi fi daje.
Sëñ Saliou nee na mi ngi koy yalwaan ci bokki murit yépp, na ñépp maase wax loolu. Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi gën a yàgg ci ànd ak wér. Sëriñ Saliou mooy yalwaan loolu.
Loolu daal laa leen di ñaan.
Neen loolu lay ñaan, nan ko ko ñaanee Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, yow muy bopp yoon wi, nga ñaan ak sa rakk yii, sëñ Talla Fall ngi sa ginnaaw, Sëriñ Assane Fall ngi nii, Sëriñ Cheikh Assou Ndiaye, waaye ak seen njaboot gi, Sëriñ Fallou Lo ngi nii, mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, nan bokk sot sëñ Muntaxa, suñu borom tungoom ko, yokk fanam wi, ba fa mu yéene yóbbu yoonu maamu wi mu yeggale ko fa, ñu fa mu yéene yóbbu lislaam mu yóbbu ko fa ci doole Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi fi indi mën na ko, ki ñu yónni mën na ko, yoonu murit mën na ko, sas nañ ko yoonu murit, nan la fi fekkaat at yu baree bari, sama borom dolli sa wér gi ak ñi nga àndal ñëpp.
Wax ji nag du mën a gudd.
Nee wax ji nag du mën a gudd.
Ndax samay xol day daal di fees.
Ndax xol yépp fees na.
Dootuma mën a wax.
Nee duutul mën a wax.
Jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke. Waaw. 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 Kon tàllal leen suñuy loxo, sëriñ bi ñaanal ñu, ñu dem ak jàmm, ñëwaat ak jàmm. Ku ñu génne nag yeewal am xar. Bisimilah. Waaw, muy waaw. Murid yi, sëriñ bi nee na li nekk ci xel mi, nekk ci xolom, du lu mën a wax, waaye mi ngi koy seere. Nee mi ngi koy seere bu baax. Sunu borom mi nga xam ne dara ump ko, di ko seereel Sëriñ Touba, ñuy borom liggéey bi, ñuy jërëjëf jëf. Tàlli seeni loxo. Amiin Mbàkke Balla. Amiin Mbàkke. Amiin Mbàkke Balla. Allahumma amiin.
Amin Mbàkke Bàlla. Liggéey bi yegg na fu mustu yegg, waaye na sa fan wi yegg fu aw fan mustu yegg. Liggéey bi Seex Ibra Faal bi yegg na fu mustu yegg, waaye na sa fan wi yegg fu aw fan mustu yegg. Ci doole Seex Ibra Faal, bàyyi nan la Seex Ibra Faal rek. Amin Mbàkke Bàlla, amin. Ñu bokk raayoo. Allahumma amin. Waaw, nan jug ndànk rek.